Ji fu mu jëm.
Dëgg la.
Mooy waral bu àjjuma imaam ñëw wax leen, ndax li ci semaine bi yëpp mënu ko wax. Waaye mën na cee jël ay grandes lignes yu am solo. Moo tax léeg-léeg su ñëwee ci njëlbeenu xutba bi daf leen di waar, delloo leen ci Yàlla, ragal leen ko, nangam nangam ba mu jeex. Deuxième bi nag bu ñëwee copp-coppal yooyu. Moo tax mu am solo lool. Ñu ne kon na ko ñëpp di fekke. Ba mu des ñaar ñi nga xam ne sañ ñoo jël décision ci dara.
D'accord.
Kenn ki jaam la, kenn ki jigéen la.
D'accord. Kon xutba jumaa du barkeelu, du loo xam ne dañuy ñëw rek toog naan amiin.
Déedéet.
Ni ñu koy defee nga xam ne daanaka xutba bi léeg-léeg sax nit mën naa teew ci jumaa ji waaye du am yëg-yëg bu xutba bi def ci moom.
Waaw, Alxaaji mu jib Jóob génn góor la woon gu nekkoon ci Louga. Bu dégg fiq.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yokk yërmande.
Amiin.
Najaay la ci sunu mbokkum daara mii di sëñ Mansour, Daam Mansour.
Waaw, Alaaji Daam Jóob Mansour.
Daa najaay la ci moom.
Ndeysaan.
Dafa mas di xutba.
Waaw.
Am yum yëg Louga. Ci ñollu yeeg jaayum sàngara meeg yu ni demee.
Dëgg la.
Mu def ci xutba nag bu tàng. Waaye mu seetlu ne nit ñaa ngi wax amiin.
Moom bi muy xutba.
Bi muy xutba.
Sàngara si lay dénoncé ak yi xew ci Louga.
Dégg nit ñi naan amiin.
Ndax da ko doon wax ci arab?
Waaw.
Ah, d'accord.
Mu del seen waaw, dama laa soxla, mu ñëw mu ne waaw. Man li ma dama doon ñaan, ma ne ko déedéet, da nga doon xutba. Mu ne ma loolu tax nit ñi naan amiin, ma ne ko dañoo jàpp ne da ngay ñaan. Mu ne kon de yëf yi jar naa seetaat.
Jar naa seetaat de, jar naa seetaat de.
Donc xutba ba amoon na solo lool. Yàlla xam na ko. Ndax moom dafa déggoon arab te dégg jamono. Waaye daal nit ñi naan ko amin.
Dëgg la. Kon da nga ciy dégg ne lépp loo xam ne dañoo wax ne ab xutba la, li ci ëpp ay déclaration la ak ay orientation yu jëm ci nit ki.
Waaw rek.
Waaye baatu xutba bi ñu làkk ci arab, bu ko defee ci làkk wuñ jéggut muy làkku arab, mën nañ koo jàppe lu ñu barkeeloo.
Mën nañ ko jàppale ñu barkeeloo, mooy li nga wax léegi.
D'accord.
Moo tax fi nekk ni jàpp ne lu barkeeloo ñu ne ko amin. Ndekk fa mu day xutba.
Est-ce que oustaz, kon imaam ji xutba itam war naa doon ko informé wu?
Bu baax. Ñaare am na jàkk yooyu dañ leen di wutal commission.
Waaw.
Benn commission bu ñu tuddee commission scientifique.
Dëgg la.
Wala commission d'information. Wala commission sociale.
Dëgg la.
En tout cas dañu ko wutal commission.
Dëgg la, dëgg la.
Commission boobu léeg-léeg ñooy liggéey ci xutba.
Dëgg la.
Bu ñu paree ba togg ko ba noppi nag jox ko imaam. Moom nag mu jubbanti ba xawaa fii bi tolloo.
Dëgg la.
Daaneel gi ak yëkkati gi. Ba nga xam ne bu koy jàng daañu gis misaan bi ci nekk.
Dëgg la.
Su boobaa loolu moom moo koy def.
Waaw, loolu
waaye nag commission bi nag ñoo koy indil grande ligne.
Waaw, su au moins sax ñu mën laa dimbali ci tànnal la thème xutba bokk.
Voilà.
Parce que daa mel ni yéen imaam yi léeg-léeg ngeen am jafe-jafe ci ban thème laay xutba tey.
Dana faral di dal.
Waaw.
Ci ku amutoon.
Waaw, ku amul information.
Ku amul information.
Waaw.
Wala amuloo commission bu lay defal loolu.
Waaw.
Ñaare mën na laa dal nga ñëw di xutba ci lii fekk lee mooy ndàngam.
Dëgg la, dëgg la. Léeg-léeg itam oustaz, ci position politique yi ñu gis jumaa yi jël ko jëlin woo xamante ne dana jaaxal nit ñi. Nga xamante ne léeg-léeg nga gis jumaa joo jullee, nit génn ci jumaa ji di xul ndax jàpp ne imaam bi dafa far wala position bi mu jël dafa ëpp. Li ma bëgg a fi jamono toll itam dafa mel ne am na ay risque wala boog am na ay yeew yuñ ko war a yeew ba du déborder.
Waaw, saa boo gisee nit jóge ci jàkka ji di ñurumtu, mooy xutba ba jàll na rek.
Loolu lay tekki.
Mooy xutba ba jóge na ci barkeelu.
Waaw.
Léegi ñëw na ci pénc bi.
Waaw.
Léegi nag pénc bi su ñëwee mënut a waxal ñëpp, mën satisfaire ñëpp. Lu mu ci góorgóorlu góorgóorlu rek am ko génn waxu fi dara.
Dëgg la.
Waaye li muy tekk mooy kon xutba ba jàll na.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah. Ah, loolu day lu am solo la.
Lu am solo la.
Te itam suñ jotaay yi daa bokk ci jotaay yi nga xam ne kon day représenté loolu su ma la déggee.
Voilà, moo tax ma naan suñ jotaay yi day mel ni ginnaaw bu ay bis gi jotee, ñoo fi jàngat dara, càmbar dara. Léeg-léeg ñu def ko ñett ba ñeent. Loola moo doon lañ doon wax ca xutba ba ca minbar ba.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la, loolu am na solo bu baax a baax.
Alhamdulillah.
Jërëjëf, maa ngi la ciy jot li waale nuyoo sa mbokkum daara Cheikh Ahmad Rafaay. Barki démb rek bi ñu déggante mi ngi wax ne jotaay yi benn du ko ci raw.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko ah, mu ne waaw, dama koy déglu bu baax a baax. Mu mel ne day am correspondant kon ak li nga doon wax, ndax moom itam bu xutbaa ba daaneel, ñu yëg ne ki doon xutba xam na li xew.
ndeysaan.
Te itam oustaz, góorgóorlu ba bokk ba xam li xew daa mel ne ab daa yi bu man di doon loolu daa war a doon yitte.
Boo déet, boo xamul li xew sax doo dem di. Bi Yàlla yónni kum yónni, daf lay joxub téere.
Dëgg la.
Téere bi daf lay informer ñi nga séqal adduna ñan lañ.
Booy wax ak ñoom, fooy tàmbaleeg fooy daaneel. Téere yëpp loolu la. Dimbale na ci ni ñu orienté ruux.
Dëgg la.
Boo mënee orienté ruux, mu dimbale ci cette technique de communication. Téere yi lu rek lay tekki nag.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag su boobaa, ki nga xam ne mooy wax, boo ko déggee da nga xam ne kii informé wu na, kii bokk na. Même su doon wax ci xaswatu Badar, boo ko waxee da nga yëg tey ne ndeke ñun ñoo ngi ci Badar.
Dëgg la, maanaam dana la indil Badar ba mu doon tey.
Waaw.
Dana ko mise en jour ba mu doon li ñu dund.
Jeex na.
D'accord.
Lu ko.